Ñu mel na ni tey ñu ngi jébbali ci seeni addiya, bon ñu déglu ba xam lu mu mën a. Ñooñu ngeen di jàkkaarloo tey mooy daara waa Raqa. Raqa nag bu ñu ko waxee benn daara soxna Roqee Njaay la. Ñoom nag ñoo am seen addiya joo xam ne ñu ngi koy jébbal sëriñ bi. Xam naa ñu déglu leen xool ba xam lu si xew.
Ku ko xool di nga jaajëfal waa daayira bi nga xam ne ñooy waa daayira Raqa. Lii dama di wax ne lu waroon a teel la, lu waroon a gaaw la, waaye nag am nañu pastéef, am nañu jàmbaarte. Waa daayira Raqa dajale nañu xaalis bu bari, yóbbul ko sëñ bi pour ñu def ko si liggéeyu sëñ Cheikh Mbacke bi sa Colobane. Sëriñ bi nag ñoom Badou ànd nañu ak ñoom Cheikh John ak ñoom Cheikh John ak ñoom Cheikh Ndiaye ak ñoom Dame John, ñëpp ñi ñëw si liggéey bu am solo bi nga xam ne tey jébbal si nañ ko sëñ bi. Sëñ bi am na lu mu bind di waxtaan ak ñoom pour am fu mu ko yóbbu. Ginnaaw bu mu ko bindee itam, xam naa si kanam tuuti di ngeen gis mel na ni woolu nañ sëñ Aliou Dieng mu ngi ñëw, sëriñ bi mu ngi noonu, staff baa ngi, Baye Iba Diop mu ngi noonu. Wax délégation bi nga xam ne moo demoon di jébale ji daay, Baye Iba Diop moo si nekk, ñu ngi koy wax si Dame John, di ko wax Cheikh Ndiaye, di ko wax Mohamed. Ñoom ñëpp ñu ngi àndoon si jébbale bi si fii si kër Serigne Cheikh Roqee Fall, ñu gën koo xam si kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Jébbale nañ ba pare, sëñ bi ñaanal na leen, gën leen a ñaax, gën leen a dolli. Bon nag xam naa yéen ñi nga xamante ni yéen ngi bokk si daayira bi, képp koo xam ne bokkoon nga si, lépp loo xam ne mën nga ko rek gën jëf ji gën koo def, ndaxte sëñ bi kontaan na si lool, bég na si, am na si kàddu yoo xam ne dénkaan na ko sax, waaye ñun ñoo leen koy wax. Moo nekk ak noonu, woor na sëñ Aliou, mu ngi noonu, joxaat na ko sëñ Aliou, ginnaaw gi nag Baye Iba mu noonu toog.
Ñuy jàkkaarloog jenn jëwriñ ji ñuy wax Baye Diop, jëwriñ la ci kër Serigne Cheikh Fall Birame Ndigal. Ma gis leen ko bañ a présenté sax, bu ñu leen joxoon vidéo bi da ngeen xam kii mooy kan. Baye Diop, dañu leen gisoon ngeen def benn groupe toog fii, ñu bëggoon a xam ci lan ngeen nekk.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Waaw, Pape Mané, ñun de xanaa nekk ci borom ndigal rek, maam Cheikh Fall, di koy liggéeyal rek. Sëriñ bi nag da doon liggéeyal sëriñam fële ca Colobane, Mbàkke. Léegi nag waa daayira Raqa bu soxna Roqay Njaay doon barkeelu suñu biir, kenn ku ci nekk rek la nga am nga joxe ko. Moom la ñu dajale woon nii, doon ko jëbal sëriñ bi pour def ko barkeelu si liggéey. Noonu rek la. Jërëjëf.
Baye Iba, mën nga ñëw expliquer lan mooy Raqa?
Raqa. Raqa mooy lu kawe.
Maanaam daayira bi liñ bëgg a xam mooy ku ko jur, maanaam soxna Roqee Njaay daal moom ngeen. Kàddu yi nga xam ne Baye Iba wax na ko ci kër leeral gi nga xam ne daanaka moom mooy njiitu gone yi ak ñi ànd ci liggéey bi, ñu dem ci beneen jëwriñ baax a baax. Daam, leeral ñi lan mooy Raqa.
Waaw, suñu Pape maa ngi ñoo ngi lay siyaare baax, jàmm. Raqa mooy li nga xamee ne lu kawe la. Raqa mën nañ ko jàppee alburaax. Raqa mën nañ ko jàppee yéegukaay. Lu kawe la daal. Yàlla dogal nag sëriñ bi di ko tudd daayira bi, tuddee ko daayira Raqa, jox ñu ci ndigal ñu di ci liggéey. Lu ci mel ni soxna Ndiaye Fall, maa ngi ko siyaare bu baax, président sëñ Cheikh Ndiaye bëkk néeg, ñoo ngi ko siyaare bu baax, di siyaare Baye Ibrahima Diop jëwriñ, sëñ Badou Ndiaye ñoo ngi ko siyaare bu baax di ko màggal. Ak ku ci mel ni soxna Xadi Mbay Jaw, maa ngi leen di siyaare bu baax. Ñii kat Ismaïla Diop, kenn demul mu des, moom it ñoo ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal jàmm ak kulluhum rek, képp koo xam ne yaa ngi ci biir ñoo ngi lay siyaare. Nga xam ne liggéey bi rafet na, sell na, àgg na, jox nañ ko ku tedd gi, bindaat na ci, dolli ci pour mu dem ca liggéey ba Ndakaar. Kon yéen ñi nga xam ne ñoo joxe woon seenu ñax, yal na ngërëmul sëriñ bi dal ci seen kaw ci barkeb soxna Rokhaya Ndiaye, ndax kat lii rek lañ ci séentu woon, tey jàmbaar lañu. Wax dëgg Yàlla, lépp rafet na, lépp sell na. Kon dañ leen di ñaanal rek ngërëmul sëriñ bi wàcc seen kaw, barke suñu Cheikh Fall Baye Góor. Képp koo xam ne rek def nga ci saw ñax ak ku yéene woon rek, yal na ngërëmul sëriñ bi wàcc sa kaw, ndax liggéey bi rafet na, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Dame.
Masala mi ngi nii rek. Sëñ Alioune Diène Ndoye ngi nii.
Te dafa métti lool, te bañ ko ba ngeen de laaj léegi ba léegi sax métti na, waaye tey da ngeen ko jébbal foo xam ne koo gis dina bég. Loolu itam loo ci wax?
Waaw, xanaa sant ñu, maa ngi nuyu ñëpp rek, di santaat bu baax a baax, di gën a ñaanal sëriñ bi yàgg fi wér, di gën a ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañu ànd ak liggéeyal Yàlla ji di Cheikh Fall borom ndigal. Waaw, métti na nag, waaye méttiwul. Ma liggéeyal Yàlla moom moo demee noonu, faaw nga dégg lu ne, te da ngay gëm a tukuloo. Lii nag ba ñu ma ko joxee ba léegi maa ngi koy teg ci yoon. Lu ma waay jox danaa dugg ci panel bi wax ko ba ñëpp dégg, mu pare jël sama kee daal di bind. Loolu moom xanaa yaakaar naa dara gën koo leer. Waaw, bi ñu dajalee ba lépp nag am nañu 300 43 500 ci xaalis. Waaye nag taxul ñu bàyyi laaj bi, dañuy laaj ba léegi, ndax dafa am amaat leneen loo xam ne mu ngi suñu kanam, te dama bëgg maanaam ñu ñaan soxna daara soxna Rokhaya Ndiaye jéem a fexe ba daane loolu. Dañuy ñaan ci kàttanu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, loolu yàlla nañ ci dem, yàlla nañ ci àgg ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañ ci dem ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, yàlla def ñu am ci ndam ci barke ci ñu liggéeyal ñu Sëñ Cheikh Ndigal Fall ak soxna Rokhaya Ndiaye. Ñu ñaan yàlla na yàlla yokki leeram, taas ñu barke. Jërëjëf jëf yéen waa
Teg leen foofu seen baaraam, dañuy demaat ci ki nga xam ne moom lañ jox addiya. Ñu ngi ni sëriñ bi nag, waa daayira boobu ñuy wax daayira Raqa dañ doon jébbale si, waaye nag ba jébbale si mel ni dañoo woo sëñ Aliou mi nga xam ne mi ngi Dakar, ki nga ñi nga xam ne si liggéey bi ñi ko jiite si la bokk, ñi joxoon ko liggéey bi nga xam ne waa daayira Raqa kii woon na ko. Sëñ Aliou, yéen kàddu nga ñu si baaxee si loolu jën jëf ju rëy ji, waaw.
Yaatal ñu leen di ziar yéen ñëpp, di nuyu waa kër yëpp, nuyu sëñ sa taalibe yi, di doolee sant bu baax a baax, ndax kat daayira Soxna Rokhaya boobu nga xam ni moom Raqa seen jëf yàgg naa yegg si. Bi dañoo dellusiwaat rek, dellusiwaat, dellusiwaat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàgg naa am. Kon nag dañuy ñaan rek suñu borom dugal la leen mbir yi ci dénkaane yi gën a kawe ak fay jëf ji. Waaw, di leen sant, di leen jaajëfal. Waaw, ndax rek moom mbiri moom ba ca sëñ ba tegee loxo rek la lépp mat.
Waaw.
Kon nag comme loolu am na ci ñun ay ab donga rek lañ tax dañuy sedd kàddu yu ndaw rek. Moom maanaam jaajëfal daal.
Waaw, bu ñu sañoon sëñ bi soññeel ñi nag, soññeel ñi daayira bi itam rek, waaw.
Waaw, soññee bi moom gaa yaa ngi nii moom. Badou Ndiaye moom borom Pastef la. Waaw. Saa su ne ñu ngi koy dégg. Waaw, liggéeyam ci koor gi gis nañ ko bu baax a baax.
Waaw.
Waaw, lii comme li may wax rek, jëf ji daa Daa yokk rek.
Daa yokk rek, waaw.
Waaw, lii nag kon ñu ñaan suñu borom defal ñu ci ndam ci lépp ci nekk ci ñun daal ñu ci ginnaaw sëñ bi daal.
Ndeysaan, ndeysaan, dégg ngeen sëñ Aliou, xol bi sedd na ba kàddu yi sax mënu koo bari. Moom itam ñu ngi koy ñaanal fanu gudd ànd wér. Nee na daayira bi duñu wax ne lii mooy gulet, ndaxte jàmbaar lañu. Saa bu liggéeyu sëriñ bi yegsee rek seeni mbir dina fi yegg, ñu ngi leen di seere. Waaw.
Ci jiital sëñ Mbacke ngoon na.
Waaw.
Ak sëñ Cheikh Mbacke.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi.
Waaw.
Waaw, ñun seen donga rek lañ ci.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, ak a baax. Dégg nga nu mu ko waxee rek, ñu ngi seet ñëpp. En tant que jëwriñ, tey ñi def daayira Soxna Roqee Ndiaye, te yow moom kenn demul nga def sax te Soxna Roqee Ndiaye, Cheikh Ndiaye, mel na ni fin bi sax benn la. Cheikh Ndiaye, mbir mi itam yow itam noo ko jàngatee ci liggéey bu am solo bi nga xam ne tey jébbale bi sax ñi ci ànd ci nga bokk?
Maane jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp, di sant njiit bi Soxna Ndiaye ak Soxna Mansour Dikk, wax dëgg yàlla, ak Soxna Khady Mbaye Diaw, di sant Serigne Dame Dione ak Serigne Badou Ndiaye ak Serigne Ismaïla Diop bu bari lool. Ah, di la xamal ne yow Badou kat sëñ bi soññe na la, nee na la kat kon loo ab soññee la daal, yow daal soñ saf nañ la, kon sooy boo gën a góorgóorluwaat ci soññee bi. Ñun nag ñu ngi sant ñëpp, di sant ñëpp, di leen xamal na ne dikk leen, dikk leen, dikk leen, dikk leen, daayira baa ngoog, yéen soxna yeeg góor yàlla yeeg ñëpp, ngeen xam ne lu bëdu ku bëdu soññee rek na ngeen xam ne noona la. Kon nag ñëw leen, ñëw leen, daayira baa ngi nii, gis ngeen ñu ko sëñ bi doxale, ñu ko joxee xaalis bi teg na ko ci loxo Badou Ndiaye, Badou Ndiaye tegaat ko ci loxo sëñ Aliou, sëñ Aliou war ko yóbbu ca liggéey ba, jël na enveloppe bi ba bind ci la muy bind. Kon jërë ngeen jëf yéen waa daayira bi, yéen a ko gisandoo, ku ñëwagul ñëwal.
Xam naa Cheikh Ndiaye bëgg ngeen a jébbale ay millions loolu itam.
Waaw, pareegun kay, ndaxte li sëñ bi wax rek, lu ci waay am rek na ko ci def, bu kenn xeeb dara, dërëm ba ci téeméer lépp rek lu waay am na ko ci def.
Daayira bi ñu si bokk ngeen di soññ wala ñëpp?
Ku ñëw rek bokk. Ñun dañoo yaatal, ndaxte soxna Rokhaya moom day ndey ci Cheikh Ndiakhanaay lay tëddee. Waaw, kon nag ku ñëw rek ci nga bokk, ku bëgg a dugg. Waaw, liñ bëgg daal sarte daayira bi yi nga xamante moom lañ digle, na ngeen tegu ci sart yi rek.
Jërëjëf, kon Cheikh Ndiaye tegal ko sa baaraam nga nu ko waxee.
Sart yi ni ñuy doxee noonu lay doxee rek. Teew teg rek. Li ci gën a am solo mooy teg bi. Jëfe ndigal yi daal moo ci gën a am solo moom. Loolu daal moo ñu ñor moom, jëfe ndigal yi daal moo ñu gën a ñor, ñogalaat ci ñogalaat daayira bu baax a baax a baax, ndax jëf ji moom mooy joxe. Ñun moom luy suñu objectif mooy lu ñu am rek jox Cheikh Fall, ànd ak moom liggéey. Loolu daal moo ñu ñor moom.
Amu leen fond?
Waaw, am nañ fond, waaye fond ba nag laaluñu ko. Moom mi ngi ñu naan soxna Xadi Mbay Jaw moo ko yor. Soxna Ndey Fatou Mbay moom mooy trésorier, moom mooy commissaire au compte, mooy liggéey.
Jënd xaalis boobu. Waaw, lii sax, lii moom provisoire la rek, li ñu naan provisoire. Li ko tubaab di wax, lii ma téew nii. Du man maay téye xaalis. Man président organisateur la.
Organisateur, waaw.
Yow ma droit téye benn xaalis. Daam mi nga xam ne ak baaxaayam moom moo ma porté sax jox ma xaalis, moom nga xam ne président bi boobu léegi defar lay def, defar ko tax a jóg, te mu ngi defar ak keneen ak keneen. Ñi ñaanal ñëpp nag, bàyyiwu kenn, ñaanal soxna yi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Rafa yi ne ci biir, ñu leen ñaanal bu baax taw sax rek tey fii.
Dégg naa am ngeen groupe.
Waaw, mooy daara soxna Rokhaya Ndiaye rek.
Waaw, kon sëñ Dame, yéen kàddu ngay tëjee nga ne.
Waaw, xanaa di yokk di sant rek murid yi ak soxna yëpp, maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm rek, di ñaan ngërëmu sëriñ bi wàcc seen kaw, di leen jaajëfal saa su ne, xam na lépp rafet na, macha Allah. Ah, kon ni ñu ko defee noonu, comme noonu lañ ko defee saa su ne rek, daayira bu moom ca kaw ca kanam, xaarul kenn. Waaye nag ku ñëw tey baax na, ku ñëwul itam da nga ñëw suba, te bala ngaa ñëw fekk gaa ñi raw la. Kon na ñëpp ñëw ci daayira bii wuy ci soxna Rokhaya, ndax jëf ji kat jëfi soxna Rokhaya lii ñuy tiitaroo soxna Rokhaya Njaay la. Kon nañu daal di wane suñu bopp ngir jëmmi soxna Rokhaya Njaay, leeral lépp ak suñu Cheikh Fatou.
Dégg ngeen na ko Serigne Dame Dione.
Bu ko defee nag yow ñoo ngi jaajëfal sëñ Badou Ndiaye bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi di lépp rafet na, liggéey bi teg na ko ci yoon, macha Allah. Kon yow sëñ Pape Mané yëpp ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, yow itam, ndax dëgg yàlla suñ côté rafet na, macha Allah, yàlla na la yàlla defal jàmm ak taw.
Waa ñu itam ñi nga xam ne mooy télé bi ñuy wax Yaatal TV, fas yéene na ànd ak daayira waa Raqa bi, luñ lu olof di wax rek, luñ si góobee dinañ ko ci gaar. Bëgg nañ fu ñu dem ñu dem fa, luñ bëgg tasaare wala wasaare ko, des na leen ko wasaare ci niñ ko bëggee rek. Ñu ngi leen di jaayante vidéo bi nga xam ne bëgg ngeen ko jàll rek, waa Yaatal TV mu ngi leen di tàllal loxo, di leen ñaanal jaajëf. Ñi ngi woo ñëpp nag, daayira bi amul famille, amul lenn. Dama ne daayira bu nekk ci kër gi tey, daayira soxna Roqee moo la war a ëpp doole, ndaxte soxna Roqee def na jëf joo xam ne ci kër gi kar masha Allah, gër gër jéeg tëll tëll jéeg lépp lu ko war a soxna Roqee la, te ku ñu war a mën a fàttaliku nag def na fi jëf joo xam ne kar masha Allah. Bon ñu ngi ñaanal bennam bii mi sëñ Cheikh Fall borom digal, yàlla na ko fi yàlla yàggal, mu dund dund ba doyal, ñu ànd ko moom ci barkeeb Serigne Touba. Bon nag gaa yaa ngi nii, murid yaa ngi nii, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, jërë.
Daayira baa ngi nii, sëriñ bi nee na ko ci feeñ, yàlla bul nëbbuwaat ba faw si barke maam Cheikh Rafal. Bon yàlla nañ ci yàlla boole suñuy feeñ.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.